Yóbbu Birgal Babacar. Allo, allo, allo. Waaw. Jërëjëf, di leen fàttali ni samedi Mbay Caatu Mbombay, ah, Caatu Mbombay mu ngi Canada. Mbay moom, Mbay Mbombay production. Waaw, Mbombay production moo woote samedi 24, incha Allahu rabbi, fii ci arène nationale, diggante Sokh bu Jaxaay ak Ama bu Yaraax. Waaye le 4 février, Mor Diouf, borom Diouf production, mu ngi noonu, moo woote aussi waat fii ci arène nationale, ah, diggante Aboy ak kan la sax, kii bu daaru, Paul bu daaru. Mor Diouf moo ko def, Mor Diouf bu Franc moo woote loolu. Waaye le 11 février, Petit Baye Fall ak Zo Boy, Ama Dia moo ko woote ba léegi fii ci arène nationale. Ayoru dugu bu jagle, bàyyi ko ñëw, dugu bu jagle am Babacar.
Jaajëf, bismillah, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi toog di seetaan actuellement en direct ak foo mën a nekk rek, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Kàddu gi nag tey bu jógee, li ñuy njëkk a wax mooy ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moo am te man tey dogal suba ci heure bii, maanaam Sénégal yëpp sibile, ñi nekk fii ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na Sénégal gagné Maroc 2-0.
Amiin yaa rabbi.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Fallou Ndiaye le promoteur, ah, di ko ñaanal jàmm ak encadrement bi mu àndal, ñoom Cheikh Sey Mbay ba ci Matar Ndiaye, bàyyiwuñu kenn. Yaakaar naa nag lii mooy avant grand combat wu boo bëggee dégg-dëgg, xale ñaari tali Grand Dakar bii di njaxas gi ak kan jinne bu ndaw borom Kër Massar. Mais lii rek doy na grand combat, ndax nag ah, Double Jagle mii léegi digganteem ak CFA Jaxaw seen fecc ma moom doy na waar. Waaye Birgal a ngi nii, Birgal, ma bàyyi la nga nuyu ñuy seetaan.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm bu baax assistance bi taxaw fii yëpp, di chroniqueur, di journaliste, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu suñu tëggkat yi aussi, xam nga, di leen jaajëfal. Nabu, ñu ngi lay ziar bu baax. Di nuyu promoteur bi, di nuyu Matar, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu force de l'ordre aussi, ah, di leen jaajëfal bu baax a baax, seen assistance bi am na solo. Di gërëm ñi fi, di nuyu ñi fi taxaw ñëpp, di nuyu waa Ahlu Bayti Rasul, ah, di woo gars yi ci appel bi, xam nga rek, lépp lu fa ay ñaan rek suñu borom dogal quoi. Di ñaan aussi tamit ci Kazu Rajab gi ñu jógee, lépp lu fa waay ñaan su lu baax rek, yàlla na ko suñu borom nangu quoi. Di gërëm waa kër Seex na Cheikh Saad Bouh, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serif wël na, xam nga rek, mu jàll nuyoo bi quoi. Di nuyu ñi fi Ngor, Wakaam, Yoff, Almadi, Trao, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, incha Allah. Jaajëf.
Kooku mooy Birgal, ah, aja Double, bëgg naa la.
Waaw, delloo bëggee. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu waa Yëmbal gi yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Seex Jéeda, di nuyu waa Jokko bu baax a baax, di nuyu waa 100% Yëmbal bi yëpp, di jiital si nuyoo bi général bu Malika, armée bu benn baraak ak Alioune Seye Junior. Waaw, di nuyu waa écrit benn baraak mbooloo bu baax, di nuyu waa Tëngéej bu baax a baax tamit, du ma leen fàtte. Waaw, di nuyu waa Tali bu bees, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Kara, président supporter. Waaw, di nuyu sama grand Biram, sama tons Abdou Sarr, di dem ba Saloum, di nuyu waa Saloum yëpp, rawatina waa ñoom Baato. Maa ngi nuyu waa Jagle bu baax a baax, sama waa dëkk. Waaw, waa Jagle maa ngi leen di nuyu bu baax, di jiital si nuyoo bi Amadou Sarr, sama staff bi, Amadou Sarr, Laay Kade ak Pape Sarr.
Di nuyu sama adversaire bu baax a baax, di nuyu sama grand yi nga xamante ne moom laa àndal, ku ci mel ni Gabaar ak baax, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Yaa ngi leen di nuyu.
Di nuyu sama frère tamit Bouba, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama frère bu baax Blo, di nuyu sama ménagère Père As, di ko nuyu bu baax a baax.
Am na solo Double. Yaakaar naa ne ren wala boog lu yàggul dara bi nga mujjee ci arène bi yàggul nga ñëwaat. Double, li ma lay njëkk a laaj mooy yaa ngi ci ñaata combat arène?
Man maa ngi ci huit combats, huit victoire.
Huit combats, huit victoire. Bii mooy sa neuvième combat kon?
Waaw, bii mooy sama neuvième combat.
Nga war a bëre ak bërgël mii, xaw ma ab birgël ah. Loo ci mën a dégg daal, mbër la ne ndaanaan la.
Waaw.
Nga jël avance am, nekk ci sa huitième combat jëm ci neuvième, le 25 ngeen war a daje fii ci arène nationale. Loo koy wax kii nga jàkkaarloo nii?
Xam nga li tax ma sawar a bëri Biridel?
Birgël.
Biridel.
Lu tax nga koy woowee Biridel?
Man la neex ma tuddee ko Biridel.
Non, Biridel bàyyi ko Biridel.
Xam nga li tax ma tuddee ko Biridel?
Lu tax?
Champion la, ndaanaan la.
Waaw.
Parce que dama kaa seetaan.
Moom mii?
Waaw.
Foo ko seetaan?
Dama kaa seetaan arène nationale.
Waaw.
Ñu wax ma ay qualité si moom.
Waaw.
Ma suivre ko, xool lim man.
Waaw.
Xam ne ndaanaan la, champion la, dañ ko koy nangul. Loolu tax ma sawar a bëri ak moom. Parce que tey Biridel tey su ma ko daanee, kenn dootul wax ne Double du champion.
Waaw.
Moo tax ma sawar a bëri ak moom.
Moo tax nga sawar a bëri ak moom.
Waaw.
Ndax soo arbitre génne seen diggante, mën nañ faa xaar lu neex ci wàllu xeex ak bëre bu gaaw?
Man moom aw ma tànku ginnaaw.
Da ngay dem.
Ci kanam rek.
Ci kanam kii da ngay dem.
Mbaam àll xam nga du dellu gannaaw.
Mbaam àll mënta arrière.
Déedéet, ci kanam rek.
Kon maanaam boo bëggee dégg dëgg, Birgël daal arbitre génn seen diggante mooy yaa ngi ci kawam.
Damaa xam ne combat bu neex lay doon man ak Biridel. Combat bu neex la parce que moom tamit du arrière. Daay xeex, daay bëre. Loolu mooy neexal sama combat ak moom. Man gëm naa ne làmb ji sama combat ak moom moo ciy dàq.
Moo ciy dàq.
Waaw, incha allah.
Birgël jëfe kii day defe naa li mu bëgg moom wax na ko ak li mu nar. Yow sax yaa ngi ci ñaata combat yow su ma la ko laajoon?
Man maa ngi ci huit combats.
Ñaata victoire?
Sept victoire, benn la perte par décision arbitrale.
Kon yéen ñaar mën naa ne kon Fallou Ndiaye juumul, 8-8. Le 25 mooy 9, mais dégg nga ay waxam.
Waaw, loolu yëpp sant yàlla, xam nga rek waxu mbër mooy loolu quoi. Mais li ma waroon commencé rek may jaale waa Ngor quoi, yaay seykan. Maa ngi koy jaale waa Ngor yëpp, di ko jaale Mame Penda bu baax a baax, ñoom Maar, ñoom Pape Diaw, ñoom ñëpp maa ngi leen koy jaale quoi. Di jaale encore waa Ngor aussi, suma mag xure, di ko jaale waa Ngor yëpp quoi, xam nga. Di jaale waa Ngor yëpp encore une fois dëj bi quoi, incha allah.
Dégg ngay waxam de, nee na amut dellu ginnaaw parce que nee na moom mbaam àll du dellu ginnaaw. Ça veut dire que arbitre génn seen diggante mu ngi sa kaw ak lu mën a xew.
Waaw, mooy comme ni ma ko waxee rek, làmb ñu neex lay doon incha allah. Moom na dëggal boppam rek, arbitre bu génnee loxoom suñu diggante, géew bi dina xat lool si moom. Parce que fu mu fekk dinaa ko rimbax, bu bëree ma timbax ko, loolu moom na ko leer.
Maanaam géew bi ngeen di seet day mujj a xat.
Billaay dina xat lool si moom, dina mel ni pantre, te fu mu taxaw naa ko fekk, loolu moom maa la ko promettre.
Dina ci bëgg a génn mu di ko të.
Waaye yow man nduroo maax mbër moo xam Loolu yëpp
Jaar nañ fi wax loolu. te bi arbitre soufflé dañoo dellu gannaaw.
Incha allah yal nañu yàlla.
Doomu séeréer bi ngay waxal du ma arrière.
Gënoo maa nekk séeréer.
Lijjantiwuma li nga doon yow. Man li ma doon Non, waaw, xaw ma li nga doon, xaw ma li nga doon, bëgguma xam li nga doon.
Ñu ñaar ñooy bëre.
Doomu séeréer du arrière.
Waaw, incha allah yow yal nañu yàlla may talax fekkee rek yow.
Man du ma arrière. Arrière suy am ci lamb ji yaay arrière, incha allah.
Yow sa wax ji bëri na lool, mais
arrière su ba amee ci combat bi yaa koy def.
Touba Mbacke li lay xaar xamoo ko sax.
Jarul waa yow. Man li may xaar xam naa ko. Bëre moo may xaar, xeex ak lépp, te incha allahu rabbi lépp dana am.
Yow see yor lu bëri. Yow loolu nee naa la géew
Xooluma li nga yor, li nga yor xooluma ko. Man li ma yor laa xool, li ma yor laa gëm.
Yow naa takku dogale rek saawaan gi jug, yow ma tàllal sama loxo jëm sa kaw da ngay puus.
Ndaama nga, munoo maa jomal ci làmb. Ndaama nga, munoo maa jomal ci làmb.
Yow njool nga say morom.
Dinaa la def loo xamante ne.
Waaw.
Lu la góor musta def laa lay def.
Nga ne dinga ko.
Lu ko góor musta def laa koy def.
Lu mel nan?
Dinaa ko duma, dinaa ko daan si kattanu yàlla.
Birgël kii li muy wax nii jaaxalu la.
Barke Sëñ Tuubaa, kii daa neex quoi. Daa neex trop.
Day bëggal boppam.
Yow ma nga duma yow.
Waaw, di profité rek di jaale sama jigéen Ami Sarr. Yaayam dafa wàññeeku barke démb. Waaye ñu ngi koy jaale bu baax, yàlla suñu borom xaree ko àjjana, suñu jigéen bu baax la. Mais en tout cas.
Mais ndaama lii nga yaakaar ne est-ce que ndaama des fois mu wex xatt de.
Non, daa wex. Daa wex, déggoo li ma la wax. Non, xooluma.
Xoolal kii di Sado.
Billaay xooluma ko.
Sado yii.
Kii xooluma ko si dara.
Déplacement bi gaax baax na de.
Xooluma ko si dara. Kii su bés baa du puus du paas.
Double adversaire nga am de.
Du puus du paas.
Incha allah yow yal nañu yàlla may talax fekkee rek.
Mais Birgël daa mel ni daas nga loxo yi ba mu ñaw.
Non, yow lii paa ko jekk yow. Ki ma wax sax
kii du ma loxo yi te nga xam ne da nga xeex, da nga bëre.
Waaw yow nice.
Da nga xeex, da nga bëre, gënal nangu loxo yi.
Yow yoroon maa bi di wax rek nice.
Bakar. Wallaay suñu combat mooy dàq si la.
Combat bi su gaawee.
Combat man lépp laa préparé man. Lépp laa préparé.
Kon dina neex.
Bilaay, bu ñu bëree ma jàngal ko bëre.
Kon su ma déggee diggante Jinne bu Ndaw ak ki nga xam ne moom mooy Njaxas gi, seen combat koy dàq.
Barke borom Tuubaa, bu ñu bëree ma jàngal ko bëre.
Bu ngeen bëree.
Sëñ Fallou laa giñal, bu ñu bëree ma jàngal ko bëre kii.
Waxal lii ca kaw, xoolal caméra yi nga wax ko gars yi seen film.
Mënoo maa jàngal bëre.
Mais incha Allah yow.
Man damaa tarbiya lamb, yow tarbiya woo lamb.
Ah mais nice, man tarbiya ma lamb.
Tarbiya woo lamb, dama juddu di jàng lamb ba ni ma toll nii.
Fi ma toll nii.
Noo may jàngalee lamb?
Fi may toll nii sama njàmbar mu fendi.
Noo may Noo may jàngalee lamb, si ban côté?
Kon boo tawee ne yow, waaw baax na yow. Yow ba côté bépp.
Si ban?
Boo bëree daanu, boo xeexee daanu, yow amoo sens si le 25 incha Allah, barke borom Touba.
Yow de Gisuma loo ma ëpp ci lamb ji, wax ma ko.
amoo sens. Ëppuma la dara.
Lan nga ma ëpp ci lamb ji?
Ëppuma la dara. Yaa
Lan nga ma ci ëpp? Wax ma li ma ëpp ci lamb ji.
Yaa ëpp lépp, jël.
Waaw, wax ma li nga ëpp ci lamb ji.
Yow yaa ëpp lépp, jëlal. Mais buñ sumee ko ba ma dogal romb la li nga wax ni.
Yow sa bëtu tapet yi, yow yaa may arrière loo.
Yow loolu bu si nit ay bëtu tapet, waaw non.
Sa bëtu tapet yi yaa may arrière loo yow.
Cër laa lay jaar rek, mais barke Serigne Touba Mbacke, yow baari bi génne suñu diggante, barke borom Touba, ma ngeem bu dogali saamaan gi jug, barke
Nañ signé man ak yow, ku arrière ñu dagg sa xaalis. Waa CNG ngi nii.
Ah, xam nga ne loolu du doon duñ ko signé, loolu ay waxu mbër la rek.
Barke yonent bi, pare naa pour ñu signé ko, ku arrière ñu dagg sa xaalis.
Li nga wax nii rek mu doon dëgg si yow.
Waxuma loolu.
Li nga wax nii mu doon dëgg si yow.
Déggoo ma de, xam naa ne li ngay wax nii doo ko jëfe yow. Doo ñëw.
Yaa ngi gën a andil sa bopp problème Fall yaram. Yow li nga wax nii Borom Touba.
doo ñëw, doo ñëw. Doo ñëw, nañ ko signé CNG ñëpp.
Man du ma ñëw.
Doo ñëw, wallaahi doo ñëw. Sama ménagère a ngi nii, ñu signé ko. Sa ménagère a ngi.
Loolu waxu mbër la, ay loo xam te ne ñu signé, Du ma wax lu ma gëmul, dëgg si yow.
Du ma wax lu ma gëmul. Eh, man du ma wax lu ma gëmul.
Baa du poussé, da ngay pousse.
Du ma wax lu ma gëmul. Du ma wax lu ma gëmul.
Mais kon yow
Sa ménagère a ngi toog, sama ménagère a ngi toog, nañ ko signé.
Contrat verbal, man ak yow koy suñu kàddu tënk nañ ko.
Signé.
Na doon contrat.
Waa léegi xam nga nu ñuy def.
Na doon contrat verbal.
Waa léegi wuyu leen ma, ma laaj leen.
Ku arrière ñu dagg.
Waa léegi wuyu leen ma.
Ah non, nice yow. Waaw, naa la bëri loo ba sa làmmiñ bi laa suuf.
Ku dàq bëre yéen ñaar?
Ku dàq bëri, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku dàq xeex.
Ku dàq bëre?
Kon am naa ndam, alhamdulilah.
Léegi wooteel o fogole séeréer.
O fogole seereer, maxey xooya nuun no combat ne tam nu o seereer a refna, in way ngooyang, i mbaase leŋ, in way ngooya ñoom ɓaatole fop koy, Ndangaan, Sokone, Daga Diawdine, Medina Sangako, Badoudou, Limane, Njambang, a tam nu o seereer a refna rek, Mbulum, Njongon, i mbaase leŋ, Njafe Njafe, tam nu o kiin a refna o leya seereer rek, in way ngooyang, Sine, arrondissement Fimela, fop in way ngooya den, a Dun fop in way ngooya den no combat ne. Waaw, di profiter rek di woote ñi nga Liste laa yor, Babacar.
Yor liste yow tamit.
Waaw, di woo ku ci mel ni Aliou.
Aliou Station.
Station.
Waaw.
Di sama grand bu baax.
Waaw.
Idi Sène Sokone, ñu ngi koy woo.
Sokone, waaw.
Ismaïla Kébé, responsable politique Sokone, ñu ngi koy woo. Babacar Sarr, politicien Toubacouta, ñu ngi koy woo bu baax.
Waaw.
Pape Fati, sama nijaay, adjoint maire Toubacouta, waaw, ñu ngi koy woo bu baax.
Baye Niass.
Baye Niass, maire de Passy, moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax. Adama Ndiaye Toubacouta.
Waaw.
Di woo bu baax waa Medina Sangako, waa Ndangaan Sokone, waa Daga Diawdine. Di woo ku ci mel ni député El Hadji Souare, moom tamit ñu ngi koy waaw baax. Waaw, Daouda Gueye Diémé l'international, moom sas nañ la billet yi. Yow jëndal ñu ay blocu billet, xale yi mun a dem stade. Waaw, Pape Seck. Waaw, Noha Koli, ñoom tamit ñu ngi koy woo. Waaw, Diop bu Daaru, ñu ngi koy woo bu baax. Paul bu Bulldozer, moom tamit ñu ngi koy woo. Talla Diop, waaw, moom tamit ñu ngi koy woo bu baax. Da Soirée, ñu ngi koy woo.
Ak Mbidou.
Mbidou jeexagul sa waay, may ma tuuti rek, lii moo des kaata des rek. Waaw, jàpp si rek. Grand Ndiassé, waaw, Khadim Mbaye, moom tamit ñu ngi koy woo. Waa Baa bi, waa Baa bi ñu ngi koy woo bu baax. Waaw, waa Waa Melax bi.
Jaajëf. Kontaan ci
waaw, koñu Jolof ñu ngi koy woo. Pape Modou Seras, ñu moom tamit ñu ngi koy woo. Modou Kane depuis Italie moom.
Merci beaucoup. Acca mu gaaw yow, gars yi dañuy football, Lamine dañuy football.
Benn rek laa koy yokkaat quoi mooy.